Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci juddug yonent Yàlla Muusa. Kan mooy Muusa? Muusa mi ngi nekkoon doomi Imraan ibnu Yusxar ibnu Qaahis ibnu Laawi ibnu Yanquba. Kon Laawi ma nga xamante ni ba ñu sànni Yuusufa ca teen ba, moom la ko baayam dénkoon njëkk muy dem, mooy maami Muusa mi ibnu Imraan. Yuqaabil mi nga xam ne mooy yaayam day, bi mu déggee ñu ne Firawna day reylu ku juddu ci dëkk bi, ñu nekk ci loola diir bu yàgg. Waa Misra ñëw wax Firawna ne ko: fan yi de amatuñ benn waxambaane wu góor woo xam ne ni danañu mën a liggéeyal doon suñuy jaam, kon day waroon ngaa xool neneen noo war a doxale. Ci la Firawna waxoon ne nañ def buñ rayee ren jëlal déwén. Yàlla mi nara musal Muusa def na Muusa juddu. Yaayam Yuqaabil dafa am njàqare lool, nan lay def doomam ji nga xam ne ñi ngi rey, te jamono bi mu juddoo ñi ngi wër kër yi di xool kan moo ci am doom ngir ñu war koo rey. Wax nañ ne ci jamono booba day saytaane jëm na ko dugg naan ko tee nga koo rey rek noppalu benn, mu nekk ci xel mi nga xam ne moom li mu bëggoon rek mooy rey Musaa benn noppalu. Waaye Yàlla ilham ko, xamal ko nag ne ko sànni ko ci biir ndox mi, dinaa ko wëralawaat ba mu dellusiwaat ci say loxo. Ci la dem seet jëmm ju ñu wax xas xiil, ab ministre la woon ca jamono jooje. Mu defar loo ko kees gu ndaw. Diir li mu ko koy defal nag, Yoqaabil mi ngi koy nëbb li mu koy doyee, ndax xam na ne bu ko xamee rek dana ko siiwal ci dëkk bi, wax ko Firawna, te su ko waxee rek mën na ñëw rey doomam ji. Bi mu ko ko indilee, mu jël Muusa daal di koy laxas dugal ko ci biir, jël wëttéen def ko ci bopp bi ngir rek bañ kees gi metti ci moom. Waaye mu ngi ko boole nag di jooy, ndax xam ne ne doomam ji nga xam ne am na 9 weer mu juddu tey, mu war a jël doomam jooju di ko teg ci biirum ndox muy dem te xamul ba xam dana ci jotaatam déet. Xam ngeen ne ñoom wax naa leen ne ñi ngi doon dund ci li desoon ci diine yonent Yàlla Ibrahima ak Isxaaq Yanquba. Bi mu jëlee kees googu jël Moussa dugal ko ci, waaye nag boobu amagul tur, ndax xam ngeen ne Moussa wax naa ne bi muy judd fekk na baayam ña ngi ko yóbbu ca dëkk bu ñuy wax Tasxiir, di ko fa liggéeyloo, di ko fa sonal. Kon Moussa bi muy judd fekk fi baayam, ma nga fekk baayam yóbbu ko jàpp ko. Yaayam a fi nekk ak yenn magam ju jigéen ju ñuy wax Mariam ak ku ñuy wax Haaruna, te Haaruna mi xam ngeen ko moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Mu jël xale bi dugal ko ci biir kees gi ba tolloog dexu Niil gi, te mooy dex gi nga xam ne waxoon naa ne moo wër kër Firawna, ndax jaamam yi ak xale yu ndaw ya foofu lañ daan sangoo. Am fa ay garab yu lëndëm yu sëq yu sedd yu fa nekkoon ci wetu kër Firawna. Kon Firawna dafa defoon dëkkin ba mu nekk dëkkin bu bakkane, waaye soriwul këram gi dara rek ak dex nekk fa, ñu koy wax biiru Niil. Am ay garab yu lëndëm yu sëq yu fa nekk. Yuxaabil jël doomam jooju dugal ko ci kees gi, dox ba gisul kenn, mu teg ko ndànk ci kaw ndox mi, di ko bàyyi xel rek nag. Waaye bi mu ko fay teg mi ngi ànd ak doom ji ñuy wax Mariam, di ko wax ne ko kii de sa rakk la, na nga xool ay jeexitalam ba xam ci gën kër lay mujj, ba xam dañ koy jël wala day dee wala rabi géej gi dañ koy lekk. Mu nekk njàqare lool ci moom. Doomam jëm juróon jël na ko teg ko ca kees ga, wàcc ko ca ndox moom rek muy féey di dem. Mu wax magam jooju nga xam ne mooy Mariam ne ko dee ko xool. Mariam itam nekk xale bu jigéen bu yew, ndax ma ngay topp kees ga, waaye nanguwul kenn xam ne moom kees gi lay bàyyi xel. Bi kees gi demee ba yegg ci garab yi nga xam ne moo nekkoon ci wetu dex ga, kees ga dafa tag dematut. Jaam yi ak xale yi nga xam ne ñoo nekkoon kër Firawna daan sëmb foofee ca dex ga. Bi ñu sëmb ba gis kees gi dañoo daw jël ko, waaye ñoom nag bi ñu ko jëlee xamuñu woon lu nekk ci biir kees gi. Mi ne lii day am na lu ci ne, nañ ko yóbbu jox ko Firawna. Bu ñu jël kees gi dem yit ko Firawna. Biñ ko ko yóbbu nag, Mariam mi nga xam ne mooy magi Moussa mi ngi koy séen. Bi ñu ko yóbboo jox ko Firawna, Firawna sax bi mu ko gisee moom dafa jàpp ne ay cadeau ci ne, waaye bi mu ko dajjee rek muy xale da koo bëggoon a rey. Xam ngeen ne ma amoon na soxna su baax suñu wax Asiya. Asiya mi ngi nekkoon doomi Masahim ibnu Habib ibnu Rayaan ibnu Walid.
Rayaan ibnu Walid mi nga xam ne mooy buur bi jamononte woon ak Yuusuf te dénkoon ko caabi magasin yi ca jamono booba, moom moo amoon doom ji ñuy wax Habib. Habib jur Masahim, Masahim moo jur tey Asiya mi doon nit ku baax, waaye nag boroom këram doon ku yées. Bi ko Firawna génnee muy nit, dane da koy rey, ne yóbbu leen ko ci reykat yi ñu rey ko. Ci la ko Asiya ne ko ñu def ko muy sun doom de sun reeni xol, ginnaaw yàgg nañu sëy te amuñu doom. Bi mu ko waxee lii nag, Firawna moom dana ko yóbbu ko nga doomoo ko, daal koy bàyyi ak Asiya. Asiya xool ko, xale bi neex ko lool, ndax xam ngeen ne sunu borom moo wax ci Moussa ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni, yàlla moo def ci moom cofeel ba ku ko gis rek da nga koy bëgg. Moo tax bi ko Asiya xoolee rek da koo neex, mu jël ko. Waaye nag diir li fi Moussa di nekk amagutoon tur te nanguwut a nàmp. Mu xam ne nag nit ku ko yor dinga ko wutal tur, te xamul baayam, xamul yaayam, xamul fu mu jóge. Moom daal lim ci xam mooy liir la te góor la, mu tudde ko Muusa. Te mu mooy maa u ci seen jamono booba, maa u nag mooy ndox, saa gi mooy sajara, te sajara mooy garab. Ginnaaw xale bi ñu ngi ko jëlee ci diggante ndox mi ak garab gi, ñooy nañ ko tuddee doomi ndox ak garab rek, ñaa koy tuddee Muusa. Mariam daa dellu ca yaayam, wax ko ne ko gis naa kees gi dem na ba dugg ci kër Firawna, waaye génnaatut. Ci la nag Yuxaabil mi yaayi Muusa xam ne kon doomam ji mujj na ca kër buur ba di Firawna, waaye nag xamu ko ca dara lu ko leer. Waaye nag moom gëm na la ko yàlla waxoon rek, doyloo na ko it nag. Muusa nekk fa diir bu yàgg nanguut a nàmp, ween wuñ ko jox rek mu bañ. Mu jóge Asiya jaaxle ci mbir moomu, daldi woo jaamam ya, kum ko jox rek nga jox ko ween mu lànk nanguut a nàmp. Bi Mariam xamee loolu la ñëw ba egsi ci Asiya, ni leen xale bi nga xam ne su ngeen ko joxee ween mu lànk du ko nàmp day, am na ci génn kër gu ma yaakaar ne bu ngeen ko fa yóbboo am na ko fa nekk de, waaye day nàmpal de, su ngeen ko ko joxoon dina ko nàmpal te kon dana nangu. Ñu ne ko yow mii day ku la topp di nga xam way juru xale bii, li tax nga xëy rek dikk ne am na ñu ko mën a nàmpal, yow xam nga ci dara. Mariama ne leen giñal naa leen ci màggug yàlla ne xawma ay waajuram, damaa xam ne waa kër googu ñu baax lañ te dañuy nàmpal ñu leen di fay, ma xam ne su ngeen ko fa yóbbu rek ñu nàmpalal leen ko. Asiya daal di yónnee woolu Yuxaabil. Bi Yuxaabil ñëwee yëkkati Moussa jox ko ween wi rek, Moussa dafa noppi daal di nàmp. Kon mu daal di firndeel la ko sunu borom waxoon na ko dana ko dellusiwaat ci say loxo. Moussa di nàmp, jooyatul, defatul dara. Bi mu nàmpee ba noppi nag, Asiya daal di wax ak Yuxaabil ne ko teema laa jël nga nekk fii féete woo fi di ko nàmpal ma di la fay. Mu xamal ko nag ne ko man de damaa yor ak njaboot gu sew, ma bëggoon nga bàyyi ma ma yóbbu ko, su ma ko yóbboo di la ko nàmpalal, su ma xëyee indi la ko nga xool ko, soo noppee ma delloo ji ko. Asiya daal di nangu loolu, daal di koy bàyyi mu yóbbu di nàmpali Moussa. Kon Moussa judd na ca dëkk ba te Firawna ma nga continuer rek di rey, te ki nga xam ne moo tax muy rey moom judd na ba jaar ci ndox mi ñëw ci këram, jaar ci loxoom, jaar ci loxoy soxnaam, dellu ca yaaya moom xale bi. Ñu di ko fa nàmpale, waaye sax yemuñu ci loolu. Asiya mi nga xam ne mooy soxna Firawna da daan jël ay neexal di ko yóbbu di ko jox yaayu Moussa ngir mu gën a jàppoo doom jooju nga xam ne moom la ko dénk. Bi mu waree dëgër nag, Asiya dana da koy indi xool doomam ji ba xam nu mu mel, ba xam dëgër na am déet. Bu ko defee mu jëm ko bisal, wutal ko bis bu mag. Ci la Asiya dajale mboolem ñi nga xam ne ay soxnay kilifa lañ, kenn ku ci nekk mu yëgal ne tey jii kat day màggal bisub doomam ji, doomam ji nga xam ne moom la ko Firawna may, ndax yàgg naa sëy ak Firawna te amu ca doom. Kon doom ji mu ko may day wut bis boo xam ne képp ku ñëw na nga ko indaaleel ay neexal. Bu ko defee mu jox ko xale bi. Xam ngeen ne jabari buur buur la, bi mu wootee kenn ku ci nekk yaa ngi wut neexal ba duun defal ko ko cadeau ngir boo ko ko joxee rek xolam sedd moom Asiya. Bi mu ko tuddee ba noppi da ko yóbbu ca Firawna di ko wan ne ko xale bi mu mayoon de mi ngi nii. Bi Moussa egsee, Firawna da ko yëkkati teg ko ci kawam.
Xam ngeen ne Firawna, Yàlla daf ko defaloon mu am sikkim bu gudd. Ci jamono bi nga xam ne teg na ko ci kawam nag, Muusa dafa jékki rek daal di sëq ci sikkimu Firawna bi. Waaye sëq boobu mu ci sëq nag, Yàlla moo ko dooleel. Xëcc gi mu ko xëcc rek tiitloo na Firawna, ndax dafa metti. Firawna daal di ciy mer, daal di woo raykat yi ne yóbbu leen kii ngeen rey ko, ndax kii daal am naa ci moom xel mu ñaaw. Kii daal dafa mel ne mooy sama noon. Kii daal li tax ñu jur ko ba noppi teg ko ci gaal gi mu ñëw bëgg a yaroo sama kër daal jaaxal na ma, yóbbu ko nga rey ko. Raykat yi ñëw bëgg a jël Muusa bëgg koo rey. Asiya mi nga xam ne moom lañ ko may nag daal di xelal Firawna ne ko kii de day xale, ndax li lay firndeel ne moom xale la, tey jii boo tegoon fee leneen loo xam ne baaxul sax moom du ko xàmmeek lu baax. Te jamono bi nga xam ne Moussa mi ngi xëcc sikkimu Firawna bi fekkoon na mu dëgër. Mu ne ko li koy firndeel tey, jëlal or bi nga teg ko nee muy lerxat, nga jël xalu sawara teg ko nee muy boy. Xam nga ne moom xàmmewul or ak safara. Bu jëlee or bi xamal ne moo ko tey, lu mu def rek xam na ko. Waaye su ko jëlut na la leer nañ ne li muy def xamu ci dara, da di xale. Firawna def lii ko Asiya wax. Waaye wax nañ ne bi Muusa yootoo rek daa bëggoon a jël or bi. Yàlla ci ak manam ak kàttanam yebal malaayika mu fel loxo bi, mu jël xalu sawara wa daal di koy seex rek sànni, daal di yuuxu. Asiya ne ko waxoon naa la ko, wax naa leen ne moom mi xàmmewul sawara ak or. Bi mu waxee loolu nag ci la xelam Firawna daal xam ne kii xale la. Moussa nag ci jamono boobu ci la jëlee dotamam googe nga xamante ni ne saa yu daan wax waxam ji day taq. Moussa nekk ci biir kër Firawna ba màgg ba xàmme ba dëgër. Ba mu fa nekkee nag ba tàmbalee xàmme, bokk na ci lim daan xeex moom saa yu nekk mooy mbokkam yi nga xam ne ñooy mbokku kër ndeyam dañ dëkkoon ca Israël. Waa Misra jàpp leen di leen liggéeyloo ay jaam, te baayam bokk ca ñañ jàpp. Ay mbokki ndeyam, mbokki baayam, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxoy Firawna. Te moom mi juddoo na ci kër Firawna, màgge fi ba Firawna def ko comme doom. Nga xam ne mujj gi sax dañ koy wax Moussa Ibnu Firawna. Moussa doomi Firawna lañ ko daan woowee. Dem ba mbir moom yépp law, ñu bari da ko woowee Moussa doomi Firawna. Moussa nag kon ràññe nañ ko ci kër Firawna mu fay dund. Bi mu demee ba tàmbalee am sañ-sañ, mettal yi nga xam ne moom lañ daan teg ab fameem muy taxaw tànki ngir ñu teggi ko, donte mënagu ci lu bari nag, waaye ma nga ca rek. Moo tax ñi nga xam ne ñooy bind muy ahlu tafsir ñoom dañoo wax ne lama balaxa Moussa min umrihi kaana yarkabu marakibal Firawna, daraan war comme ni Firawna di ware rek, wa yalbasu ma yalbasu Firawna, te it yëre yi Firawna di sol yu mel noonu rek lay sol. Looloo taxoon na wa kaana naasu yu doxaa doon ko wooye Moussa Ibnu Firawna. Kon ñoom li taxoon ñu koy wooye Moussa Ibnu Firawna, da daan jël melokaanu Firawna ci sol gi ak fas wu mel na wi ne moom la Firawna yor moom lay yor di ko war, ñu di ko wooye nag doomi Firawna. Mbir moomu nekk ci nag diir bu yàgg. Benn bis Moussa dafa ñëw fekk Firawna moom ànd nag ay gawaram ba génn dem. Bi mu laajtee Firawna ñu ne ko Firawna day génn na, war na léegi ba dem. Moo tax mu ne fa rakiba Firawna saata yawmin markaban falama jaa Musa qiila lahu inna Firawna qad rakiba fa rakiba Musa fi asarihi. Bi mu leen laajee ne ana Firawna, ñu ne ko dem na rek, moom di def mu yuutu aw fasam daal ci war ne day dem dabi leen, xamuñu fuñ jaar waaye na leen toppi. Bim ne da leen di toppi nag daal di génn di dox diir bu yàgg ba egg dëkk bu ñuy wax Mant, ñu di ko wax Manfu. Fa daxalaha nisfu nahar, ci digg bëccëg la fa yegg, fekk ña doon jaay foofu yépp wàcc, mu daal di réer moom Moussa. Ci diir boobu yàggul dara rek Ci la gis ñaar ñoo xam ne dañ faa nekk di coowaloo. Ñaar ñooñu nga xam ne ñoo doon coowaloo nag, kenn ki mi ngi bokk ci njabootu Firawna gi, doonoon ki nga xam ne itam moo koy lakkal mburu, yor wàllu fuur ba. Faanun moom moo bokk ci Xibti. Xibti mooy njabootu Muusa. Bi ñu xeex ñoom ñaar ba Muusa egsi daal leen di àtte. Kii nga xam ne mooy lakkatu mburu Firawna bi moom dafa dëgër bopp rek, ndax da ko ëpp doole da koo bàyyi. Moo di koy ngàdd rek mu daal ne kan nay daal di dee. Muusa nag xam ne rey na nit, mu daal di yokk a jàq nag, gën a tee tiit ci dëkk boobu nga xam ne moom la ñuy wax Manfu. Xamut nu muy def ndax xam ne ne rey na nit, te bis bu ñu yëgee ne moo ko rey rek dana ko jural ak mbañal ci Firawna, ndax xam ne ne nag waa Misra ñu bañoon waa Israël lañ, te moom ma nga bokk ca xeetu Israël, te défendre kenn ku bokk ci aw xeetam kër ndeyam moo tax mu rey bakkan. Te kim rey nag dafa nekkoon ku sës ci nguur gi, ndax moo daan lakkal Firawna mburu yi, ndax jamono booba ñoom dañoo fonkoon loolu jëm ci wàllu lakka mburu. Bi mbir moomu amee, Moussa nekk fa di géwélu rek. Waaye nag Moussa moom bi li amee rek dana hësa min amali saytaani innahu aduwwun mudillun mubin. Lii day ci mbirum saytaane la, saytaane rek moo ko def, moom mi nga xam ne mooy noon bi daa tàllal ay loxoom daa ne rabbi inni salamtu nafsi faxfir li, yow Yàlla day tooñ naa sama bopp, na nga ma jéggal de. Fa xafara lahu innahu huwa xafurur rahimun. Xam ngeen ne Yàlla moom ku ko jéggalu mu jéggal ko. Yàlla daal di koy jéggal, daal di koy xamal nag ne ko jéggal naa la ngir ne kii nga reykat musa nekk jullit, musa seede na may kenn, musuma màggal, musuma kennal. Waaye bi Musaa reyee lakkatu mburu boobu dafa jaaxle nekk ca dëkk ba. Yàggul dara mu rombaat mbokkam moomu, mu jotewaat ak keneen. Moussa rombaat ko muy xuloowaat, te moom mi di xuloo moo taxoon ba Moussa dóoroon ko ko mu dee. Mu jógee ca beneen bis ñëwaat di xuloo, ndax Moussa moom ba mu reyee ko ko kenn gisu ko ku koy nettali. Ne ko Moussa gis ko rek waaxu wutali ko rek, mu daal di daw ne ko yow bërki démb rek nga rey Faanoon, ñu ko wër di la wër, ma noppi waxuñu ko, tey nga dikk bëgg maa rey. Te moom da ko doon àtte rek mu jàpp ne da koy rey, ndax li tax mu jàpp ne da koy rey mooy kam njëkkoon a rey dafa ëppoon doole moom mi, moo tax mu dóor ko mu dee. Tey nag moom moo ëpp doole, muy bañ ñu di ko dóor mu dee. Bi mu waxee lii rek kam doon xeexal daan ne kon ndeke Moussa moo rey lakkatu mburu bi. Bi mu demee daal di koy wax Firawna ne ko ki ngeen doon laaj day Moussa ko rey, te tey ji ma nga ne daf maa bëgg a reyaat. Ndax ñoom bañ demee ci Firawna ne ko dañoo rey kenn ci ñun, moom Firawna li mu leen wax daf ne leen da ngeen di dem seet ka ko rey ngeen indi ko, ndax man mënuma àtte te xaw ma kee tooñ, kon da ngeen dem seeti ki ngeen wax ne moo ko rey, su ñëwee ma àtte ko. Léegi na ñoom ña ngi wër waaye xamaguñ kan la. Tey ji bi mbir mi amee ci kim dal ci kawam dafa dem wax ko Firawna, fekk booba Xasxiil ma nga fa. Xasxiil nag nekkoon ku Yàlla teel a dimbali, te boobu Moussa woote gu doon, waaye nag Yàlla moo selloon xolam bi. Ba mu déggee lool ca pale ba, daa génn dem di wër Moussa, di ko wër ba gis ko, ne ko Moussa yow day dégg naa la ñu lay waxtaane ca pale ba, wax nañ ne yaa rayoon Faanuun, waaye nag na la leer naññ ne Firawna mi ngi lay wërlu, nee na ñu rey la, ndax nee na buñ la bàyyee nii da ngay wër rek def rey muy sa liggéey, bàyyi bu nga teel a génn Misra wuti foo jëm. Bi mu waxee loolu Moussa rek, Moussa dafa am njàqare, xamul fu mu jëm, mu daal di gëlëm nag moom Moussa, ndax jamono bii ñu ngi koy wër te xamut fan la war a mën a daw jëm. Waaye nag fa jaahu malakun ala farasin, Yàlla daal di yabal benn malaayika mu war aw fas daal di ñëw, daal laaj Moussa ne ko ana fan nga jëm. Moussa daal di koy nettali mbir mi xew, njuumte li ko dal ba mu jéggalu Yàlla, waaye wër gi ñu koy wër bëgg koo rey. Ci la malaayika moomu fekk jëmmi nit la def yëg ci façon ne ko topp ma ñu dem, daa la wan yoon woo xam ne boo ko wàccul di nga yegg ci ab dëkk, boo fa demee di nga ko fekk ñu baax dañ la daaloo dalal la. Moussa daal di war aw fasam rek daal di topp ci ginnaaw malaayika mi, ñuy dem ñoom ñaar ba génn.
Bi mu génne la ko joxoñ mbedd moo xam ne nag bu ko wàcc di nga dem ba yegg fa xam nañ la fa maa dal. Moo tax ko ñu wax Ibnu Abbas wax na ne xaraja Muusa min Misra ila Madiyan wa baynahuma masirata samaniya layaalin. Nee na moom Ibnu Abbas nee na bi Muusa génnee Misra wala jëm Madiyan, diggante booba doxub 8 guddi la, ndax jamono booba ñoom seenu dox ci lañ daan natte seeni diggante. Dañ naan diggante sangam ak sangam dox nangami bis lay doon, wala nangami fan, wala nangami guddi. Waaye moom nee na dox ba mi ngi toll ci 8 guddi. Wax nañ ni Ibnu Abbas sax bi mu koy nett daf leen wax ne wa yuqaalu naxwa min Kuufa ilal Basra. Da leen a joxoon misaal ne mi ngi mel ne nga jógee fii ñu nekk di Kuufa jëm fee ca Basra. Kuufa ak Basra nag ay dëkk la yoo xam ne saxaaba yonent ba dañ faa nekkoon. Bi leen Ibnu Abbas di wax lii, da leen a jox misaal ci dëkk booba muy Kuufa ak Basra, ne diggante ba noonu la tolloon. Falam yakun lahu taamun illa waraxu sajara falama wasala ilayha. Nee na bi mu dem moom Moussa nag yóbbaalewul dara loo xam ne moom la war a lekk. Mi ngi génn di dem doxub 8 guddi te yorul dara loo xam ne bu xiifee mën na ca lekk mbaa su maree naan ci. Waaye ni mu doon def moom Moussa mooy bu xiifee rek day wàcc fas wi dugg ci àll bi di xool garab yi nga xam ne xëy na xob yi neex a lekk, muy lekk ci ndox yooyu. Yenn saay mu xool ba gis lu mel ne siyaan wala ndox mu daal di cay naan. Te loolu lépp Yàlla moo ko def ngir bëgg ko dimbali. Waaye itam wax nañ ne lekk gu neex gi mu daan lekk kër ñoom Firawna moom la Yàlla bëgg a raxas, moo tax mu génne ko kër Firawna, mu war dem tumuranke ji nag. Moo tax génn daal di jubali ca dëkk boobu nga xam ne moom la ñuy wax Madiyan. Bi muy dem ba dugg ca dëkk ba, xam ngeen ne booy dugg Madiyan foofu dafa amoon ay teen yoo xam ne ña fa dëkke fa la ñuy roote. Bi mu dikkee nag fa la fa fekk ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañu faa nekk, toog fa diir bu yàgg rootuñu. Bi Moussa dikkee ñaan leen ndox, ñaali koy may, mu daal di naan ba noppi, daan ne leen lu ngeen di def fii? Ñu daan ne ko ñun dey ay jigéen lañ, sun baay amul góor, te teen bi day doole moo fi root, te doole joojo day Yàlla dénkuñu ko. Moo tax ñun buñ njëkkee ci teen bi dañuy xaar ba ñu am doole ñëw jàppale ñu fi. Buñ fi mujjee it nag buñ amul ku ñu jàppale rek danañu fi yàgg lool, moo waral suñu yàggaay bi ñu fi yàgg. Bi mu waxee loolu Moussa daal di duyal ndox ñu daal di yóbbu. Dañoo teel a yegg ndax ñoom wax naa leen ne buñ fi dawul fekkee dañ yeex a ñibbi lool, ndax ay jigéen lañu woon. Bi ñu yeggee fekk fa seen waajur te mooy yonent Yàlla Suhaybu mi nga xam ne moom laa doon waxtaan ne keroog ñu yónni woon ko ca Madiyan. Bi ñu yeggee seen baay Suhaybu daf leen laaj ne leen waaye yéen lan moo tax tey ngeen teel a ñëw ak ni ngeen fa daan yàggee? Ñu ne ko tey dañ faa fekk ku baax ku am doole, moo ñu dimbali, moo ñu rootal, moo ñu yan. Ñu ne ko bàyyi kooku ñu gisee boo ko gisee dafa mel ne ku tumuranke, xam nañ ne soo ko indi woon waxtaan ak moom di nga xam fu mu jóge, bu fekkee ne mën na fee des sax di ñu sàmmle, di ñu rootle, di ñu liggéeyal, nga di ko fay, nga waxtaan ceeg moom. Xam ngeen ne yonent Yàlla Suhaybu dafa yoroon ak jur, ndax waxoon naa leen fi ne mboolem yonent yi fi jaar ñu ci bari jaar nañ ci sàmm, ndax ku munta sàmm ay jur doo mën a sàmmi nit. Ñoom dañu njëkk sàmmi jur. Yonent Yàlla Suhaybu daan ne leen dem leen ngeen indil ma ko. Ci la ñu dem nag fekk Moussa mu tëdd ca kër ya, ndax wax naa leen amul lum lekk, su xiifee ci xobi garab yi lay lekk, su maree day wër ba gis fu mu naane rek daal di fay naan, ndax jamono boobu dëkk ni sore woon nañ. Bi ñu ñëwee ci lañ ko woo mu war dem wuyu ji nag yonent Yàlla Suhaybu. Fekk na Suhaybu fam daan sàmmee dafa am jenn bis jëmm dafa ñëw. Jëmm ji nag jëmmi nit la, ndax xam ngeen ne malaayika saa yu ko sunu borom di yónni nu Yàlla bëgg mu mel ko rek noonu lay mel. Waaye keroog bi mu ñëw ci yonent Yàlla Suhaybu nag moom jëmmi doomu aadama la yor. Bi mu ñëwee indi aw yat dénk ko yonent Yàlla Suhaybu ne ko dencal ko borom dina ko jël si, waaye nag waxu ko kan moo koy moom, daal di dem. Bi mu demee yonent Yàlla Suhaybu denc yat wa.
Waaye biñ demee wooyu Moussa, bi Moussa di ñëw nag, xam nga ne jamonoy mbooye la, ñaari xale yu jigéen yi dañoo jiitu seen séri di naaw. Moussa ne leen: tee ngeen a bàyyi ma jiitu leen, bu ko defee yéen ngeen di ma tegtal, ndax man diine ji ma bokk day baaxuñ xool awra yu jigéen, kon kaa leen féete ma ginnaaw, ma féete leen kanam, ngeen di ma tegtal. Ci la yonent Yàlla Moussa ñëw jiitu, ñaari xale yu jigéen yépp topp ci moom ñuy dem. Bi ñu yeggee, Moussa xamal ko nag li mu def, muy dafa rey bakkan ci ñàkk tey. Waaye Firawna moom nga xam ne son bu ma ngi koy dégg moo ko bëgg a rey di ko wërlu, moo tax mu jóge ca Misra di dox ba yegg si fii. Ci la ko son bu nag jël fas ko yéene rawale, daal ne ko: xanaa bëggu di ma liggéeyal wàllum sàmm, bu ko defee yow ma di la fay. Bi mu ko waxee lool nag, mu ñëw toog di ko liggéeyal ngir mu war koo fay. Soñ bu nag war koo jox mu sàmmal ko jur gi diir bu toll ci 10 at la ko war a sàmm, ndax da ko wax ne ko sax dey su la neexee mën nga ma sàmmal, boo fi amee 10 at dinaa la may ci sama doom yi ki nga ci bëgg, bu ko defee booy dem yóbbaale ko. Kon yonent Yàlla Moussa nekkagul ab yonent, waaye nag jóge na Misra ñëw na ba si Madian, dal na ci kër yonent Yàlla Sohaybu. Kon xam naa fii la ñuy jeexale yonent Yàlla Moussa, incha allahu rabbi dañ ci dikkaat yeneen jëmmi jamono. Ngeen jànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam. Yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.